Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Guy ni mu ragloo, guy ni mu bëree ay mystère, waaye guy ni mu yéemee. Mbokki internet Allô Sénégal, jëmm ji am na ca benn di fa defee léppam ci Joal. Sëriñ Fallou Kéemaan mu nekk ci Joal, nekk na jëmm joo xamante ni réew mi xam nañu ko ci mystique, réew mi xam nañu ko ci xam-xam, waaye bu ko réew mépp gënee ràññee ci guyam gi la. Guy gi nga xamante ni ci lay dugg defee fa lu yéeme, toj dëkk bi génnaat. Lenn du ko raw ci dëkk bi, ndax actualité moom moo koy génne ci dëkk bi. Lu xew moom moo koy wax laataa muy ñëw. Lu mu wax mbër sax, ñaari mbër bu ñuy bëre, bu génnee ne kenn ki mooy daanu, ay mbokkam dañuy sëngeem te xam ni Serigne Fallou Kéemaan ay waxam du caaxaan. Allô Sénégal nag tey da ko seet si ngir xam-xam, ndax boroom xam-xam la, boroom baatin la, boroom asraar la, waaye boroom xarfa xuufa, boroom gàllaaj dëgg muy Serigne Fallou mi ñu jàkkaar lool. Tey nag waxtaan bi dina neex, dina gudd, ndax xam-xam la ñuy waxtaanee. Révélation yi duñ ko fàtte mukk, ci la ñuy mujjee, ndax diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall coow laa ngi gën a jug. Bi Macky Sall génnee ne du déposer troisième mandat, ñu bëri kàddu jëmm ji di Serigne Fallou Kéemaan lañ doon xaar, ndax bañ ne ay ndëgg sërëx la Macky Sall narta yum sax élection wala sax Amadou Ba lay yóbbu, ñii ne Boun Abdallah Dionne, waaye dëkk bi yëpp dañ ni duñ ci am lu leer fii ak Serigne Fallou waxul. Serigne Fallou tey la fas yéenee wax, tey la fas yéenee wax concertu casserole Ousmane Sonko yi lu mu ci wund, lu xonq li Ousmane Sonko sax soloon ci concert bi lan la mën a def, ndax gis ngeen jëmm ji des fois lu xonq curu lay sol dugg ci biir guy gi, am fa ay waxtu, am fa ay fan, génnaat def li muy def ne tekk, aajo yi di faju. Serigne Fallou dinañ waxtaan ak moom, waaye inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, way jur wu jigéen wi nga xamante ni moo jur Sumbulu moo génn àdduna, dañ koy jaale. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Fallou Kéemaan mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. An baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faqri diini wal walad Ahmadu Muhammad Ibnu Habiballah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki julliti, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Allô Sénégal rawatina, di rafetlu seen teewaay fii ci kër gi, di sant Yàlla, di leen sant ci seen déplacement, di ñaan Yàlla kóolute gi ngeen am ba tax ngeen yëkkati ñu teg ñu ci seen écran yi ngir boole ñoog seeni soppe. Yaakaar jooju ñu am ci yéen, buñ ñëwee ci ñun, Yàlla bu ko suñ borom tas benn yoon ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu it maa ngi jaale mbokk moom ngay wax muy waajuru Sumbul moomu nga xamante ne borom këram xëy na Yàlla dogal na mécc mi ñu ne ñoo ko bokk, xëy na it mën naa ne sax fës na ci lool. Ñu ngi koy jaale waajuram bu baax a baax a baax, di bokk moom naqar wi, di ñaan suñu borom yërëm ko te seral ay yaxam te jéggal ko te xaare ko ci àjjana ya gën a kawe, darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, kontaan naa baax ci ñëw gi nag, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, sëñ bi, tey waxtaan bi xam naa nuyoo bee sedd, waaye waxtaan bi nar naa tàng ndax dañuy waxtaanee xam-xam. Sëñ bi, réew mi téye nga ko, poñe nga ko, ndax lu waaj a xew nga génn wax ko, xel yëpp dafay dal. Bu làmb amee sax ñaari nit di bëri, boo génnee ne diw mooy daanu, xel yëpp day dal ci làmb ji, ndax say wax kenn du ko laam-laamee suuf. Sëñ bi, seet gi ngay def di gis nit ki ba wax ko lu ñëwagul, sëñ bi, loolu yéeme na.
Waaw, loolu de suñ boroom daf ma booleeg ay mbir. Mbir yooyu nag dañ may dimbali ci sama liggéey ginnaaw bu Yàlla wéyee. Looloo tax comme que gisin yu xóot yooyu may gis, loolu dong koy war, waaye du xam-xam boo jàngi du dara, waaye mbir yu ma suñ borom booleel la, muy ay soldaar yu ma booleel ngir ñu jàppale ma ci liggéey bi may def. Moo tax daanaka wàllum seet moom diir ma ci mbagg du yomb, ndax li may wan bokkut ak liy wan ñeneen ñi. Wax dëgg Yàlla ñëpp mën nañ ko nag, waaye kenn du gis ku féete ca kanam ngay gersu ca ginnaaw ginnaaw ginnaaw. Loolu moom suñ borom moo ko dogal. Néew ma maa man ñëpp, waaye bari nañu ma man de.
Loolu réew mi seede nañu ko, ndax gisin gu leer lay gis, di gis ba gis lu ñëwagul, di wax ba génne la ay sarax. Yaakaar naa gisin googu lu ko raw amul. Waaye dañuy dikk ci li gën a kéemtaane, muy guy gi. Sa diggante guy gi, ñii ne nañ guy gi yaa ko moom, ñii ne nañ guy gi da nga fay fanaan ay fan yi fan yi fan, ñii ne nañ guy gi di ngay dem sax ba lépp di la fekk ci guy gi, sëñ bi.
Waaw, ku xam sama cosaan nag muy Badar Gueye ga ma bokk, xam ne lii du kéemaan, ndax yàgg nañu ak ay soldaar yu ñu Yàlla di booleel. Moom mi day bokk ci soldaar yi ma Yàlla booleel rek.
Moo tax liggéey bee ko laaj suñ borom xëy na ñeewantu gi muy ñeewantu doomu aadama tax na liggéey bi ni mu diisee ci man ak fi samay at toll, mu boole ma xeeti soldaar yooyu ñu ma ciy dimbali. Moo tax néewaa na ma songu mbir te du dem ci suuf, moo xam nag ku mu mën a doon. Moo tax dëkk booba dëkk daa xaw a rëb muy Joal Fadiouth, waaye ñoom ñëpp bàyyi nañ ma xel nag, parce que dama de ndaw lu suñ borom àndal boole kook ay yëf. Moo tax guy googu it jërul mu leen di yéem, liggéey rek la, soldaar la, sama ndigal lay déglu. Lu ma fa war a def dama ko fay def, bu lu mu laaj rek ma def ko, parce que yittey jaam ñi rek moo ko tax a jóg. Waaw, Yàlla defal na ma ngëneelul lu ma fa def, bu ma fa duggee yitte ju ma fa am lu mu mën a doon du ma ko génnaale, yitte jooju moom day saafarawu ci saasi. Loolu nag Yàlla moom moo baax baax gum ma ko baaxee rek, waaye du ci sama njàmbaar te du dara. Kon nag jërul mu leen di yéem.
Waaye ku ni Joal xam ni mystique am na fa, waaye jëmm ji dem ba ràññeeku lu fa ñëpp nangul ko. Kon mystique am dépassé na dimension yi nii. Ñëpp ñi ngi fàttaliku roi des arènes bi nga xamante ni bi mu ko doonee yàgg na ci moom ay ati ati at nga doon ko dem ba sax bi ngay bàyyi làmb ngay doog a laal suuf. Loolu mystique gu mën moo ko def. Waaye Joal fa la cosaanu mystique sëñ bi. Cosaanu mystique googu dañ cee am loo xamante ni faw ñu waxtaan ci. Jaaro dama koy dégg fu ne, waaye fii lañ amee jaaro boo xamante ni ku amul 40 at doo ko takk ndax yéeme gu jaaro ji yéeme.
Waaw, jaaro bi sax moom du ma bëgg di ci faral di communiquer lu bari ci internet, parce que dafa bari mbir yu ci dëxëñu te am na nu ma koy leeralee, ragal naa ne sax dinañ ma ci xaw a indil ay kii tuuti. Waaw, ndax mbir yi daa xaw a doy waar, moo tax dañ koy lëm rek, parce que du ko jóg am ko, du ko ko bëgg am ko, Yàllaa koy namm nga war koo am am ko. Moo tax bu fekkee ne nit ki nga xamante ne am na yu muy xëccoo te njort ne place boobu kat yeyoo na ko, wa ilaa it gis na ne noon yi bari nañ ba sëkkatal ko, na ma woo ndax dana ko mën a am wala déet. Waaye bu dee ay njariñam mënumaa toog fii di ko lim, wax dëgg Yàlla mënumaa toog fii naan lii lay maye wala lii lay maye, parce que boobaa day mel ne daa bokk ak yeneen xeeti kii te maanaam ni ñu leen di liggéeyee sax Yàlla dogal na bokkul. Am mbir la, bëgguma cee sori lool lool. Waa samay mbiri bopp la, kon bàyyee leen ma ko muy samay mbiri bopp rek. Ki nga xam ne jaaxle na bu ma ko waree defal rek dinaa ko tegtal ngir mu am ko incha allah. Waaye yaakaar naa ku ko am de, boo ci gisee sa nawle bu ko am di nga xam ne lii boroomi mbir dong ko mën a am. Waaw.
Jaaro yi Sëriñ Fallu ki ko am bokkul ak mukk ki ko amul. Dañoo tudd léegi guy gi, bari na soxla yoo xamante ni boo duggee ci guy gi doo ko génnewaale, waaye am na soxla itam yoo xamante ni jaralul déplacé wu fii nga toog. Bokk na ci nopp. Nopp mën nga koo liggéey fii nga toog, liggéey bu jaar yoon ba mu jàpp te jar nga xool sax guy gi.
Waaw, nopp moom ci yi ma Yàlla gën a taw feexal ci la bokk. Dama dul bëgg di ndamu sax di fëgg sama dënn, waaye bu ma ci amee nawle it du bari, ndax Yàllaa ma ko jagleel. Moo tax diggante yi xaw a jaxasoo wa ilaa nga bëgg ko ñu ne du fi am, ak ku mën a doon te teg ko ci lu dul caay-caay ak bànneexu bakkanam, jokkool ak man nga xool ba xam dina fi am wala du fi am. Wàllu yooyu laa gën a sawar sax, comme kuy jaay dëgër bopp te teg ko fenn, yooyu moom dama koy dóor mu daan. Loolu Yàlla moo ko def, wala kulli haal maa ngi ko ciy sant. Voilà, moo tax noob daal diggante bi nu mu mën a jaxasoo, même bu ngeen demee sax ba dégganteetu leen, ku mu mën a doon, moo xam muy ku weex wala muy ku ñuul, bu ma ci defee li ma ciy def fi ma toog du ma fa jóg. Noob moom li ma jaral bëriwul, ndax yëfi gone laa ko jàppee, macha allah.
Moo tax xam-xam rek am solo. Sëñ bi dañuy arriéraat. Ku ne guy xam cosaanu guy ay jinne la, ku ne guy xam ni boroomi tuur, boroomi rab. Sëñ bi rab mi ngi sonal nit ñi lu baree baree bari, te ñu bari sax dem nañ ba xaddi ci faju bi.
Waa rab moom ki nga xamante ne mu ngi koy sonal ak nu mu ko mën a sonalee, sama at yu néew yi bu mu ko ci jaaxal, na ñëw ma tàqalikook moom.
Bëri nga ci résultat sëñ bi.
Moom kay ku ma ci jëflanteel boo amee 3 fan doxi woo say soxla moom, xamal ne dara nekku fi, li may wax dara du ci dëgg.
3 fan sëñ bi.
Ëpp na sax, maanaam dama ko wax muy li gën a sori rek, waaye ëpp na, dama baax di wax loolu rek. Rab moom li ma ci Yàlla defal moom alhamdulilah, parce que ñoom yabuñ ma xëy na. Am na loo xam ne moom du ma ci mën a dugg parce que deret ji mayuma yenn wax yi, waaye ki nga xamante ne wàllu rab sonal na la, wooteel rek nga xool. Ñi ko def de réccooguñ ko. Bi ma dalee nekk ci yeeg léegi ñi ko def réccooguñ ko. Man li ma leen wax waxtu ne nee naa leen man tëjloo ma commentaire, nëbbatuuma, soppiwu ma numéro, soppiwu ma dëkkuwaay, lenn maa nga fa ma nekkoon rek, ndax li may def yàkkamtiwu ma ko, Te amut ak lëñbët.
Te ku dem dikkaat.
Te ku dem dikkaat ci kàttanu suñ borom. Looloo waral génn bi sax bëriwut, ndax ñiy ñëw ñëpp àttanuma leen.
Moo tax Allô Sénégal diggoon ko ay soppeem ne faw ñu indil leen ku kéemaane, ndax réew mi bañ ko wëree gis na ne jëmm ji kéemaane gi mu kéemaane, njariñ li mu bari, moo tax fii rek la war a génn muy Allô Sénégal. Sëñ bi, dama nekk ci rab, nekk ci affaire yi, mais xalwatu, ah, coow li bari na. Nee nañ sax doo ko duggal ku ne. Nee nañ xalwatu gi ngay def ute nag lool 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 gi nga xamante ni ñu ngi koy faral di dégg.
Waa, xalwatu nag suñu borom may na ma ci, waaye sawaruma ci di ci dugg, ndax li tax mooy daf may tënk, parce que man sama liggéey bu ñëw rek dama koy bëgg a jox àq, te wàllu xalwatu moom daf may tënk lool lool lool, ndax ñi may soxla dafa xaw a bare. Moo tax du ku jóg rek ma ñëw dugg ko. Man du ma taxawaalu, du ma dem fu ma warta dem, du ma def lu ma warta def, wala saa bu ma dalee njuumte la. Moo tax saa bu ngeen gisee ma yëg jóge fii dem ci aéroport bi jël avion, xamal ne yu mel noonu moo ma yëkkati. Moo tax kon du ma bëgg waxtu wu ne ma jël lépp nag teg ko foofu, kon ñi tawat duñ faju, te man Yàlla dafa dogal li ma yor moom ma ko jaam ñee ko moom.
Yaakaar gi dafay bari.
Yaakaar ji daf fee bari, te ku ñëw ci man daanaka da ngay buubaat di indi rek. Moo tax daanaka wàllu xalwatu, ah, ki nga xamante ni ay mbiram dem na ba nga xamante ni jàpp na moo ko mën a décanté, na ma ci woo ba ma def ko ba pare rek, Yàlla baax na.
Waaw. Sëñ bi, bopp buy métti, bopp buy métti di jàpp te kenn xamul lan mooy sabab bi.
Waa, bopp buy metti moom, ñi nga xamante ni mu ngi leen di sonal, laajuma leen benn dërëm. Te li ci gën a xoroomu, bu ma ko defalee nit téye nii bopp bi ba bàyyi te seddul, bu ko neexee fu ma toogoon di ko wax rek mën na faa toog ne kii waxul dëgg, téye ba bàyyi nag laa wax, waxuma mu dem ñëwaat rek nag.
Ci saa si jooni jooni.
Ci saa si, loolu Yàlla moo ma ko taw feexal. Xam nga bu doon dang ciy laaj dara sax mu niru kii, waaye laajuma ci dara. Waaye nag luñ ma ci jox ma jël, ndax yeeyoo naa ko. Waaw, waaye laajuma ci dara. Waaye ku ñëw ma téye ko laa wax de ba bàyyi ci sama loxo yi te seddul, fu ma toogoon wax ko toog fa nekk du dëgg.
La ilaha illallah. Lii nag yaakaar naa mooy sës, ndax Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Sénégal la. Sénégal dañ ko fay wàcce rek ngir mu jëriñ ñu, dañ ko fay wàcce ngir sénégalais xam ne xam-xam dëgg am na. Sëñ bi, damay jàll ci lenn doog a dem ci actualité réew mi laa doon waxtaanee boobu ba léegi. Waa bitim réew gisaguñ ci seen bopp, te fi ñu mën a gisee seen bopp mooy wàllum këyit, papier. Bëri na ñoo xamante ni looloo leen tax ñu jaar ci gaal gi dem, am na ñu fa des, waaye am na ñoo xamante ni dañoo bëgg a jaar ci voie bu légal, te ay këyit di papier moom moo leen të.
Wàllu kayit moom, ni ma koy waxee waxtu wu ne, sama làmmiñ moo ci gën a gaaw sama bikk.
Nga ni ma?
Loolu Yàlla ma ko taw feexal, maa ngi ko ciy sant bu baax, ndamu ma ci, waaye comme taw feexal na ma ko ngir ma bokk kook ñëpp, dinaa ko wax tamit nit ñi xam ne Yàlla may na ma lu ni mel. Bu ko defee ñu ñëw ma defal leen ci li ma ci war a def.
Làmmiñ bi moo ci gën a gaaw big bi.
Waaw, loolu mooy li wér, ndax du léegi laa, du fii ma toog laa koy door a tàmbalee wax. Ay at ci ginnaaw laa ko tàmbalee wax. Ku ne xam na ne sénégalais du muñal moroomam dara. Bu amoon daray tappale feeñ na bu yàgg. Man lii may def nii, li tax duma ci booleeg tappale, ndax dama cee yàkkamti wut, parce que at yi demagul fenn, te lu Yàllay suturaalee borom 60 ans mu ngi ci man. Kon pourquoi ma ciy tappale? Xalaatuma ko sama junni xel xalaat ko. Bu ma gisee ku koy def, lu ma ca man sax danaa ko def ngir dootut cee jariñu. Waaye wàllu kayit, yow mi nga xam ne foo mën a nekk ci àdduna, même wàllu bopp boobu ma doon wax tamit, ñi nekk bitim réew tamit bu ñu ko soxlaa nañ ma woo incha allah. Parce que bu ma nee bu ma ko téyee rek day mel ne kon xam-xam bi soriwut. Même yow mi nekk bitim réew sax woo ma nga xool. Wàllu papier yooyu ngay laaj, kim jaaxal na ma woo, papier bu mu mën a doon ci àdduna bi. Bu ma ko waxee nag war nañ koo mën a gëm, ndax ba ma ko waree dalee def mu ngi yàgg, te yaakaar naa fi ma demagut moom bëreegut. Yàlla rek a man. Moo tax nañ ñëw rek, suñ borom baax na, Yàlla baax na, nañ ñaan daal li ñuy def suñ borom diñ ci defal résultat saa su ne rek, loolu rek moo ci am solo ala kulli xaal.
Waaye damaa dem bay jàll ci actualité, sëñ bi, fàtte ni itam sa mën loo xamante ni war nañ la cee takkal capitaine, muy wàllum néew kàttan. Néew kàttan moom xam naa ni boo ci concentré tuuti mu jóge ci dëkk bi.
Incha allah, ki nga xamante ne nag néew kàttan dafay bari façon, dafa am ñoo xamante ne awra wi la ñuy bëgg mu dolli ko. Maa ngi jégalu sama waajur yi may seetaan sax, xëy na waxin wi dina xaw a kii, waaye ragal naa ne daal bu ma jëflante ñi ma jot a jëflanteel, wax dëgg Yàlla delluwaatuñ ci keneen, te it ñëwaatuñ di ma laajaat garab, ndax man ñi may jëflante ñu ci ëpp samay wóllëre lañ. Waaw, Kon néew kàttan, Yàlla defal na ma ci tawfeex joo xamante ni képp koo xamante ni woo na ma ci, bu fekkoon ne awra bi dafa xaw a tuuti, dana développé ba nanga ko bëggee. Xëy na teggin gi mayu ma ma waxee ko ni ma ko bëgg a waxee sax, waaye rafet naa njort ci ne borom xel yi danañ comprendre. Waaye xam-xam bi daal, yaakaar naa bu ma ko ñàkk teggin gi mayoon ni ko nit ñi di waxee, ma man koo waxee noonu, kon ragal naa ne ñu bari danañ daw ñëw ci man, te ku ñëw dootoo dellu. Waaw, waaye nag mënuma koo waxee noonu ndax noonu la ma Yàlla bindee. Waaye maa ngi waat ci suñ borom ni ñii di ci rëy làmmiñ, li ma ci yor yoruñ ko ci, muy wàllu kàttan. Moo xam boo xamante ni dañ laa takk xala, moo xam boo xamante ni si ne awra bi ni mu toll gënalu la, moo xam booy sëy da ngay gaaw a yëg sa bopp, moo xam boo demee ba war a jëflanteeg sa soxna awra bi wàccaat te boo wéetee mu jóg. Yooyu yëpp am na lu koy waral. Boo ma woowee dinaa la ko leeral te dinaa ci taxaw ci kàttanu suñu borom.
Ah, ku jëflanteeg Serigne Fallou bokkul ak ku jëflanteeg moom. Ki ma yërëm mooy kenn ki nga xamante ne seetaan na vidéo bi ba dem te wootewul. Kooku laa gën a yërëm ci réew mi jamono ci, ndax dama naan Serigne Fallou xëy dégganteeg moom rek xel mu dal la, ndax ki ko dégg dina la wax ba teg la ci yoon woo xamante ni soxlaatul sax ngay ñaan, ndax boo xamee sa bopp dëgg-dëgg, neexal sa yaram dëgg dëgg dëgg, yaakaar naa dema jaratul ngay dem fenn. Sëñ bi, fa la ñuy jàll ñëw ci actualité, njëkkee ko ci wax dëgg Yàlla réew mi. Ousmane Sonko, gis nañ keroog bi mu génne concertu casserole bi ak melokaan bi mu ko doon tëggee, sëñ bi.
Waaw, concert casserole bi moom xëy na boo ci dee wax sax dina diis, ndax bu ma sañoon ñëpp jàmm la ñuy am. Waaye bu dee mënta ñàkk, ndax ñu ëpp ci ñi koy def ay ndaw lañ te am na fu ñu bëgg a yegg, te ragal naa ne seeni waajur rekk a tax ñu di ko def. Kon nag bu dee bëgg nañ leen a teral, ngalawaay yi nekk ci ñoom, bu fekkee ne mënuñu caa ñàkk a dem, nañ fexe ba mu génn ci ñoom ba pare ñu doog a dem.
Lu ñu takk ak
Ñu takk ak yi ñi nga xamante ni moom la ñuy faral di jaaro yeeg nangam. Bu demee ba mënta ñàkk daal, ba nga xam ne moom doo nga fi sës, ki nga xamante ni mën na caa ñàkk a dem nag moo gën, parce que am na yoo xam ne kenn takk ko, dañ koy sangoo, ñii dañ koy naan. Maa ngi leen ciy conseillé en tant que jullit ak mbokkum jullitam. Maa ngi leen di xamal ne képp koo xamante ni si ne teew na fa te def ko, la nga takkoon bu la neexee sànni ko. Waaw.
Ci ay téere.
Ndax wax dëgg Yàlla ay ndaw lañ te am nañ yéene, te Yàlla rek xëy na bëgg seen réew a tax ñuy def loolu, ak jàpp ne bu ñu fa demee danañ am ndam. Xëy na looloo tax ñu koy def, waaye defuñ ko ngir saboter laa yaakaar. Kon nag man bu ma gisee lu leen di yàqal am, war na maa mën a génn tamit am courage wax leen ko. Waaw, kon na ngeen ci bàyyi xel. Bu dee mënta ñàkk, yi ngeen takk na ngeen ko tekki, bu dee yi ngeen naanoon ngeen wutiwaat ko te xam ne dootu leen ko jariñoo. Waaw, loolu nag.
Mais jëmmi Ousmane Sonko gi nga xamante ni jour boobu xëy na lii def na ko, waaye tamit dafa sol lu xonq ba ci mbaxana di tëgg. Est-ce que du mystique moom itam?
Ousmane Sonko doomi Casamance la. Xam nga man moom Casamance moom dëkk yi ma ca dem ëpp yi ma ci demut. Moo tax bu ma waxut sax bu dégloo dina xam. Ay concert casserole ak yii.
Sëñ bi, xam nga loo ñu waxul di, sëñ bi.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla sàmm ko daal te aar ko.
Ousmane Sonko.
Bu dee moo gën ci réew mi, suñ borom teg ko ci ay loxoom. Bu dee keneen a ca gën it, keneen suñ borom teg ko ci ay loxoom. Waaye li may wax moom xam na ko bu baax, doomi Casamance yu bari it xam nañ ko.
Mais sëñ bi, da nga fay génnoon am loo wax, mel ni da nga doon alerter nes tuuti, Barthélémy Dias génn mel ni ku war Ousmane Sonko ànd ak Khalifa Sall. Loolu gisin gi la, waaw, mais wor gi Khalifa Sall, Barthélémy Dias dem nañ ba Khalifa Sall créé ay bracelet boppam moom tam.
Waaw, wàllu wor gi jëm ci moom moom jeexagul sax nag.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, ñu bari ñi jege dañuy rocceeku ndànk-ndànk. Waaw, loolu moom na ngeen ko xam, parce que fi mu nekk nag wax dëgg daa xaw a doy waar. Waa, ci mbir mu xaw a doy waar la nekk, mbir mu xat, moo tax dana góorgóorlu bu baax a baax moo ko ciy mën a génne. Waaye ñi ëpp ci ñi ko jege moom danañ rocceeku benn par benn, te loolu lu ñuy gën a dem ngeen koy gën a xam. Waxoon naa ko bu yàgg ci ginnaaw. Waaw, boobu ci lañ tàmbali di gis yenn yenn yi, waaye des na bu baax a baax a baax.
Des na ci wor.
Waaw, wor yi moom des na bu baax a baax a baax. Yàlla sàmm ko nag te aar ko, dëgëral ko rek, may ko kàttan ak doole ju mën a muñee rek.
Mais est-ce que du loolu moo ko nar a jural jéeye ba yóbbu ko fële ca ndungu siin, sëñ?
Waaw, yooyu moom mën na cee bañ a am, ndax incha Allah rabbi suñ borom mën naa dogal yi yëpp mën naa seddaat guy ci kàttanu Yàlla.
Ba mu bokk élection 2024.
Mën naa seddaat guy daal, xam naa yu bari yu ma ci kii woo man fii may waxee ak yow moom bari yi ma ci mujjee gis, wax dëgg Yàlla damaa gis ne suñ borom mën na koo seralaat ba mu sedd guy sax. Yàlla xam na ko, wallaahi lazim. Te bi ma ko mujjee gis ak léegi matul sax 3 fan. Waaw, moo tax suñ borom mën na koo seralaat. Li ci topp tamit Mooy bakkan yi ci doon faatu. Nees na cee dalal xel.
Alhamdulillah.
Ndax ñoom moom yiñ ci waroon a jël, jël nañ ko ba pare.
Ñi ñu waroon a jël ci ay bakkan.
Ñoom maanaam.
Ñoom ñan?
Seen kii moo ko waroon a jël, xam nga loolu ñoom ñooy sabab bi. Moo tax yooyu moom na ci seen xel dal, ndax yooyu moom tabarakallah suñ borom jeexal na ko ci jàmm. Yi ci topp nag mooy yi nga xamante ne moom la seeni mbir war a jël, yooyu moom moo des.
Ci bakkan yi.
Muy deret yi tali yeeg jamono kook maa ngi jéggalu sax, yooyu bugguma ci di ci sori. Yooyu nag moom des na wax dëgg Yàlla, mooy xuloo nañ, xeex nañ, jam na ko, accident bi nangam, nawet bi kii dal na ci kawam nangam nangam. Nawetu ren bi dafa dansé, nawet bu xaw a doy waar la. Moo tax bismillahi rahmaani rahim 61 fois wala 110 fois ku ko mën buy taw nga di ko def, parce que nawetu ren bi kër yu bari danañ màbbu, deret yu bari danañ tuuru, oto yu bari danañ lakk. Yàlla nañu Yàlla musal te aar ñu ci te sàmm ci suñu njaboot. Waaye nawetu ren bi moom dafa tax koo neex. Waaye nag ndox moom dana wàcc ba doyal. Waaw, ndox moom dana wàcc ba bañ xam ne sax wàcc na. Fi mu ne nii mu yeexee ni daa am lu ko téye woon nag.
Mais dina wàcc fii ki fan.
Dina wàcc bañ xam ne wàcc na sax kay. Waaw, daa am yu ko téye woon, te yi may wax mbokk saltige xam nañ ko. Waaw, moo tax ñun di nekk fii ñooy teel teel rek, waaye ñun ñu nekk fee moo xam nañ li xew. Waaw, dañoo noppi rek.
Looloo tax Sénégal bëgg sa génn, ndax li nga xam boo génnee wax xaaj bi sax dañuy doyal. Waaye am na lu ñu war a wax muy Macky Sall bi mu génnee ne du déposer troisième mandat, xel yëpp dafa dem ci sa jëmm ci, ndax yaa ngi ci doon junj Sénégalais ne na seen xel yi dal ci côté boobu. Waaye bi ñu xalaatee sax wax ji rek sañu xel dafa dal, mais dañ ne xëy na élection sax narta am 2024.
Waaw, loolu moom amoon, bu dee élection dina amam du am, dinaa ci ñëwaat ci yeneen jamono. Waaw, waaye moom nii nga xamante ni mooy reculer bi mu reculer, loolu moom génne woon naa ko ci ginnaaw. Waaw, ba waxoon ci yu xaw a kii, waaye man du ma bëgg di ndamu ci wàllu googu, parce que yi may génne nit ñaa ngi koy teg seen bët, ñu ngi ma ciy doyloo, te yooyu yëpp du sama ay, Yàlla rek la neex. Kon soxlawul ma ciy ndamu, soxlawul ma naan maa fi waxoon li di ngand ngandlu. Waaw, waaye noonu rek la demee moom. Saa buñ ma wanee rek dinaa génn baaxee leen mu yaatu incha Allah. Bu ko defee bu amee yu ñu war a moytu ma moytu loo leen ko, bu amee yu ñu war a alerter ma alerter leen ko, ngeen def ci ndànk. Waaye na ngeen xam ne Macky Sall nii mu def moo gën ci réew mi. Waaw, nii mu def moo gën ci réew mi, gën ci boppam. Loolu waxoon naa ko bu yàgg ci ginnaaw, moo gën ci réew mi, gën ci boppam, muy arrière gi mu arrière. Waaye nag mbir yi moom tabaraka.
Mais ñii ne nañ Amadou Ba lay samp, ñii ne nañ Boun Abdallah Dionne. Kan moo ci gën a am yaakaar taxawaay ci wàllu mystique ñoom ñaar?
Gisuma ci kenn ci ñoom ñaar ci mystique.
Amadou Ba ak Boun Abdallah Dionne yëpp.
Gisuma ci ñoom ñaar kenn moom lay teg. Nañ dox dem ñu xool tuuti ba xam.
La ilaha illallah, sëñ bi.
Fi def de, nañ dox dem rek ba xam. Gisaguma ci kenn ci ñoom ñaar. Bu ma ci gisee rek moom peut-être ma leeralaat leen ko, waaye ni may waxee ak yow ñoom ñaar moom kenn taxawu ci position boobu ma wax. Te loolu ci kanam ngeen koy comprendre. Samay wax nag day naqare comprendre parce que dafay diis. Waaw, waaye ci kanam ñëpp.
Mais bu dikkee rek ñu xam ne waxoon nga ko.
Bu dikkee rek dañ naan gongo, parce que tabarakallahu daal ñu ngi sant Yàlla.
Bëgguñ di ko téye lu bëri, ndax Sëriñ Fallou Sénégal la, Sëriñ Fallou kiimaan gi fekk si na ko, moo tax réew mi ñoo koy aajowoo saa su ne. Fu mu toog da ngay gis ni soppe yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci aajo yeeg ñëpp dañuy bëgg di ko jege lool lool lool, ndax ñim ci jëflanteel bëri na. Waaye nag ñi nga xamante ni dimbal ni leen itam bari na, ba ku dem day indi keneen. Looloo tax fi la ñuy jaar tëj débat bi. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Sant Yàlla bu baax, sant mbokk yi may topp ba nga xam ne bu ma gëjee génn ci internet bi sax ñu naan ma sëñ bi génn génn. Man leen nag bu ma toppee internet bi mbaa kon seen yitte yi dinaa ci mën a kii nag, dinaa ci mën a concentré wu. Damay bëgg waxtu wu ne rek ma di ci def sama kem kàttan. Maa ngi leen di sant ci déplacement bi, di sant Yàlla mi nga xamante ni moo dogal gise bi am, di ñaan mu téye kóllëre gi fépp foo xamante ni ñu ngi fay seen ab site ca kaw ca kanam, suñ borom dogal ngeen yegg fa ba yegg fu kawe seen njortu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne nag fi mu nekk nii moom ñu jëm ci suñu bis rek, muy bisub Sëriñ Ahmadou Bamba bi, muy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man nag dama xaw bëgg Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne bu may tëj damay bëgg rek sant ñëpp, xam ne maa ngi fësal sama cofeel ci moom. Maa ngi koy jéggalu ndax man nag dama xaw a bëri kii, Ay chrétien sax laa ëpp yu may jëflanteel daanaka. Waaw, man moom.
Da ngaa bëri soppe nag, sëñ bi.
Loolu la Yàlla dogal. Waaw, Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen te aar ñëpp. Di woo ñëpp ci màggal gi, chrétien yeeg ñëpp nañu waaj, ñu daal di jublu nag ci bis bu tedd bi, incha Allah. Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm, ñu wees ko jàmm. At mi ñuy dugg nii nga xamante ne daanaka ñu ngi ci bis yu mujj yi ci atum wolof, ñu ngi ñaan suñu borom def ko ñu génn ko jàmm. Mi ñuy dugg, ñu dugg ko ci anam yu taw feexe, dugg ko ci jàmm ak salaam ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luy loraange rek, suñu borom dakkal ko fii ci at mi ñu génn ci barke bi Serigne Touba. Yàlla na Yàlla defar lépp. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan, réew mi yaakaar naa ndam amatina ndam ci jëmm ji bu génnee, ndax bu génnee rek njariñ feeñ, bu génnee xam-xam feeñ, waaye bu génnee ñu xam ne li fi maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi, te am na ñu koy topp ci ay tànkam. Soppe yi nag ba léegi ñu ngi koy topp ndax gis njariñ li, gis tawféex yi, waaye tamit gis li nga xamante ni mi ngi leen koy jëriñ ci seen avancement, ci seen dund. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.